Ñee jëm ca lee. Fa kullu man képp koo xam ne saddaqahum dëggalal na leen fil xaali ci saasa yi saasa fa dun tifaahin boroomu jariñu la bi nawaalil waali ci mayu kilifa ga. Nee na nit ku baax boo ko teelee nangul la Yàlla def ci moom ci ak mbaax rek, Yàlla mën naa def nga jariñu ca faw. Laakinama inkaaruhum waaye seenu weddi lay sa jësaat yëpp pay laxoo di ko ñeel si war a daan ndare alkande faraaxi na nga sàmmoonteeg ak rajas rajas ma. Mu ne nag waaye jekki di weddi nitu Yàlla moom ah gaañ sa bopp rek la, alkande la indi rek. Suma la man na topp na nga xamit ne anna sha'nal awliya naka mbirum wàllu yi muxtalifun ak wuute la jiddan lool ka sha'nil anbiya ni ki mbirum yonante yi. Mu ne itam nag wàllu yi seen mbir daa wuute lool, ni yonante yi wuute mbir rek noonu la wàllu yi wuute ay mbir. Fa minhum bokk na ci wàllu yi man koo xam ne kii laa tabiinu du feeñ abadan mukk la xoo ñal ko karaamaatun yenn xar baax wa bulli xate mbir moom jotaleef na ko almada dayo ba. Nee na nga gis wàllu yoo xam ne daanaka fu nitu Yàlla di àgg rek ci boromam àgg na ca, waaye doo gis genn karaama gu mas a feeñ ci moom mbaa gu ñuy nettali mbaa dara. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yuzhiru day feeñal al karaamata karaama muy xar baax wa huwa te mbir moom lam yastakmil matalewut istiqaamatan ak jub. Nee na nga gis koo xam ne ci wàll yi day feeñal karaama te fekk ne àggugul sax fa mu war a àgg dëgg-dëgg, nam war a mate sax ci digganteem boromam àgguwu ca, waaye teewul muy feeñal karaama. Wa ba'duhum lenn ci ñoom yatiiru dana naaw fil hawaay ci jaww ji, wa rubbama yasiiru baraana mu dox fawqal maay ci kaw ndox ma. Nee na seeni karaama day wuute, am ñu ñuy dox ci jaww, ñi naaw ci jaww ji, am na ñu dox ci kawam ndox. Wa ba'duhum lenn ci ñoom yukallimu day wax ak al ashjaara garab ya, wa ba'duhum lenn ci ñoom yukallimu day wax ak al ahjaara doj ya. Waaw, nee na mën nga cee gis ñu Yàlla may ñu wax ak garab, mën nga cee gis ñu Yàlla may ñuy wax ak doj. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yunxizu dana xettali al murida taalibe ba, wa huwa te mbir moom taalibe ba zu bu'din boroomu sori la, wal yaxiida te du jeng. Ne am na ci ñu Yàlla may ñu mën a xettali seenub taalibe te fekk na taalibe ba sori na leen lool waaye du ca dara. Wa ba'duhum leen ci ñoom yaa gis dana lot xan dafi darari walis jiñ lor ja xanil lësi walis taalibe ba nga xam ne naadaahu woo na ko illaa fil xadari ndare muy nekk ci teew. Nee na nga gis koo xam ne bu ab taalibe mu xasee sori amatu ca man-man, mooy mënatu koo teggil jenn lor. Laakinnamal muriidu waaye taalibe ba zut tanaadi bay boroomu woote isaa taxallaqa ndem aju na bi man ci sëriñ ba nga xam ne yunaadi dana ko woo, wa ahsanate mu rafetal ak dan na njort la bi ci sëriñam boobee, fa innahu naka moom yuslihu dana yéwénal moom Yàlla jàll màgg na sha'nahu mbiram bi yum nihi ci barkeb sëriñam boobee. Waaye nee na Yàlla moorul tas yaakaar, bu fekkee ne taalibe ba nam jàppe ci sëriñam dëggu na amu ci genn yox yoxi, lum sori sori bu waxee sëriñ turu sëriñ ba, bu fekkoon ne sëriñam amul daraja yi xet li ab taalibeem bu sore it, Yàlla ci boppam dana daal di wut sëriñ ba faj aajoy taalibe boobee, ndax rek rafet gam rafet njort ak way gam way ak jàpp gam jàpp te bañ a deng deng.
Wa minhumoo bokk na ci ñoom man koo xam ne yuslixu dana yewinal, mooy dana defar al murida taalibe ba bi nadratin ci ab xool faqat dong walañ yabiida te du alkooti.
Ne am na ci ñoo xam ne mën nañoo xool seenu taalibe rek benn xool rek mu jaare ci defaru faw du yàqooti mukk. Wa minhum bokk na ci ñoom al muslihu aji defar xaalal xab di mbirum jaam ba, wa huwa te moom xan jaalisun aji toog la xan boox din wëlis ak sori minhu ci moom. Waaw, mu ne am na ci ñu Yàlla may ñu mën a defar tarbiya seenu taalibe te taalibe bu ñëwul fa ñoom sax nekkul fa ñoom, taalibe bu sori na leen lool. Waaw, duñ ko gis fa mu nekk day sori, waaye du tee ñu mën koo defar te moom mu nekk fa mu nekk day sori lool. Wara su kulli nafi waaye bopp lépp njariñ wal masiya ak lépp ngëneel ci doxun niyati mooy dëggu yéene xala tifaaxil xawmi ci dëppoo nit ñu baax ñi, ma taxalluqin ànd ak jàppandu bu dëgër bila tadabdubin ci lu dul deng-deng. Waaye nee na loo dégg ñuy wax naa nit mën na ko am ci sëriñ ci neeg naa, xamal ne lépp moom mi ngi takku rek ci yéene pas-pas. Taalibe bi daal bu fekkee ne pas-pasam wér na dëggu na mu jàpp amul deng-deng yi, kooku daal xamal ne moom njariñam jëmul fenn bu soobee Yàlla, njariñ la muy am ci ab sëriñam jëmul fenn. Fa faasa texe na zu iraadatin boromuk taalibe lam yar tab koo xam ne sikki sàkkawut. Nee ne ku dugg ci taalibe te déng-déngi woo jeexi jaaxawoo xanaa dëggu rek texe nga ba noppi. Fa kullu man képp koo xam ne maa la jeng na ilayhim jëm ci ñoom Nit ñu baax ñooñu abadan faaw bi sidqi ànd ak dëggu wa shawqi ak cofeel fa yafaraxu dana bég xadan ci ëllëg. Fa kay falaa naka lay bañ a bégee waxum te ñoom zawoo taqarrubi waroomu jegeñ lu lañ jëm ci Yàlla bi sidqi ànd ak dëggal wal ixlaasi ak sellal wa taadu bi ak tegginu. Nee na ku jëm ci nit ñu baax ñooñu te Yàlla tax nga ànd ak dëggu te sopp leen ngir Yàlla, nee na boo ëllëgee doo ko rëccu, faaw nga bég. Ah, nooy bañ a bégee? Dañoo nangul Yàlla ba Yàlla defal leen lu mu defalul ñeneen, kon ku leen nangul it daal di am lu keneen amut. Jaxal naa Yàlla nanu def allahu Yàlla min lisina nu bokk ci ña nga xam ne yu saddiqoona danañu dëggal kullama lépp loo xam ne yëpp doona danañu ko feeñal. Waxaada naa te Yàlla nanu womat li xubbihim jëm ci seen sopp jëmi xam boole seen wa xubbi man ak sopp képp koo xam ne kaana nekk na matiixan di aji topp lahum ñeel leen. Bi jaahi Sayyidil anaami ci daraje sang mbindeef yi Ahmada te moo di Ahmad salla Yàlla dool tedd nga wasalama tem dooli wóolu xale yi ci moom salmatan faaw. Sëñ bi daa ñaan ne Yàlla nanu Yàlla boole ci ña nga xam ne dañuy dëggalal wàlli yi ci lépp lu ñu feeñal, ñu xam ne loola lu wér la te Yàlla leen ko may. Neen Yàlla nanu Yàlla womat boole na ci ñi leen sopp, jël leen sax nee na sopp leen, waaye Yàlla nanu Yàlla boole ci ku sopp, Yàlla nanu Yàlla boole ci sopp ku leen sopp ngir Yàlla, bëgg ku leen bëgg ngir Yàlla, Yàlla nanu Yàlla defal loolu ci daraja. Fal nan sarif nan walbatiku li addima jëm ci lim la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min zikri asbaabi rada ci tudd sababi alkande li yu'lama ngir bu dee fi ko xam. Nee na nan delluwaat nag ci lan doon wax, ndax dañ ne woon rek bokk na ci teggi na ngëneel lépp luy tax am mujj gu ñaaw nga moytu ko. Ba nu ko waxee nu tuddaale woon ci nag dugg ci mbiri wàllu yi noo ci woote duggee far faraale nag ci wàllu yi ba si foofu, loolu rek waraloon. Mu ne kon nañ delluwaat nag ci lañ doon wax, mooy di wax yi waral mujj gu ñaaw. Min ha bokk na ci sabab yooyee axi yow sama mbokk daawal wilaayati woote wilaaya iftiraan ci ak duur awil karamaati wala woote ay xar baax li tabjil waraa ngir màggalu mbindeef yi. Bokk na ci sabab mujj gu ñaaw di woote wilaaya te fekk na amewoo ko, di woote ay xar baax ay karaama te fekk na amewoo ko. Waaw, fekk na sax bu dee ci nit Yàlla yi dëgg-dëgg karaama ñoom amaluñ ko solo, karaama gi ñu amal solo rek mooy bañ a mooy Yàlla. Moo tax sëñ bi naa karaamatul wali an laa yasiya fi zahirin wa batinin in husiya, loolu mu gën a wóor. Waaw, su ko defee itam nit ñi xàmmee karaama ak njabar, ndax li nit def ñu ne karaama la, ab jabar dina koy def mbaa lu ko ëpp. Waaw, su boobaa nu ñu koy xàmmee ñoom ñaar mooy dañuy wax ne bu fekkee nit kookee gis nañ ne li Yàlla santaane xëttu ci dara, li Yàlla aaye xëttu ci dara, waaw kooku lay feeñ ci moom ci lu xotti baax mën nañ koo tuddee karaama. Waaye ka nga xam ne nag moom gis nañ muy xëtt sharia def lu Yàlla aaye mbaa ñàkk jëf lu Yàlla digle, kooku lay feeñ ci moom ci karaama, ah bu fekkee mënuñu koo tuddee njabar itam mën nañ caa maandu kon bàyyi ko Yàlla. Waaye daal ki nga xam ne moom sharia mënu koo jam fenn, lay feeñ ci moom moom ci lu xotti baax mën nañ koo tuddee karaama, tudde ko wilaaya. Xultu wax naa ne fa man yurid ku namm salaaxal xamali yewenul jëf fal yar kanam na jeng lil awliyaay jëm ca wàlliw ya al kummali ña di way mat. Idi ngir baana feeñ na jëxëran ci lu bir ne annama shuyooxu haada samaani naka sëriñu jile jamono julluhum li ëpp ci ñoom fu xooxun ay fiir lañu, ay fiiri àdduna lañ. Neen damay wax ne ku bëgg a defaru bëgg a baaxle say jëf baax dangay fekk wàllu yu mat yi mooy nit ñu baax ñu dëgg-dëgg nga jàpp ci ñoom. Ndax kat gis koo def rek, gis koo gis rek jàpp ci moom ne moom la, ne wàllu la mbaa ab sëriñ la, nee na jamono ji muy taalif moom wóorut, ndax lépp ci sëriñ si ci yooyu jamono ay fiiri ak ay fiiri àdduna lañ rek. Wa baaduhum lenn ci ñoom yarkanu day jeng li tasadduri jëm ci gongiku ilaa riyaasat jëm ci njiit, njiit mooy kilifteef, bilaa tasatur ci lul suturlu, walam yu mayis te ràññeelewut bay na fardin diggante farata wa sunnanin ak ay sunna. Waye ji si bu te muy ñoddi alwara mbindeef ya li moo jibil fitani jëme ci aji waral ay fitna. Nee na sëriñu jamono da nga ci gis koo xam ne bëgg kilifteef ak jiitu da koy jaral lu ne, moom mën naam sax xëy na xamewul farata ak sunna te da yóbbu nit ñi ay fitna ak xëccoo yooyu rek Waaye du tee rek moom mu dogu ci ne tey mu jiitu, tey mu doon ku ñu topp. Loolu mën naa am nee na yëpp da koy wax rek ngir labiré, jubluwu ko ci ngir doyadal kenn mbaa, waaye rek ngir labiré rek moo tax mu wax ko. Waaye dax yi tamit woote ak kamaala mat ga wala wilaayat ak wilaaya ga, yedd haa dana jommal alwara mbindeef yi bi kasrati riwaayati ci bari nettali. Nee na kilifa googu bëgg kilifteef lool, boo ko gisee da ngay gis muy woote mat gu mat ak wilaaya gu ko Yàlla defal, te jommal nit ñi ci xam-xam bu bari ak nettali yu yéeme yéeme. Wa in madaxata te boo taggee xindaxoo fa moom cheikhan ab sëriñ si waaxu budul moom, axaadaxoo kon mu merloo ko li xasadin ngir kañaan wa xubbi jaahin ak ngir sopp daraja. Ko defee nee na boo tuddee beneen sëriñ fi wetam di ca wax lu baax di ko tagg rek, moom loolu naqari ko lool, ndax day jàpp ni moom rek lañ waroon tagg, moom rek lañ waroon wax mu baaxam. Waxay suma tazkur foofu tudde xayraxoo ku dul moom bi hajwin ci ŋàññi yafrax mu bég, walaw dara ak doonte xamoon na aljamihu mboolem ci ñi xayraxoo yiw kookee. Nee na boo waxoon keneen wax ca loo wërta wax nag xas kooka, loolu neex ko lool, mu bég ca lool, donte sax ki ngay xas xam ne ni waa ju baax la, waroon wax ci moom li nga wax, du tee moom sëriñ boobu rek mu dal cee bég. Wala yasurruhu te du ko bégloo si wan firaadin ndare wéetoo bi zikri ci tudd wal matti ak aw tagg la dal xibaari fa jaam ña. Nga xam ne moom dara du ko neex lu may rek moom dong la ñuy waxu mbaaxam, moom rek la ñuy wax dara jaam di ko tudd di ko tagg, waaye bu sañoon dees lu wax mbaaxub kenn mbaa darajee kenn. Waxay suma yamil fu fi jànge mustarshidun aji sàkkoo jub, maanaam aji sàkku ab sëriñ li xëyri yi jëm ci ku dul moom abadan faaw, yahuj kon jeqi alxasadu kañaan nga xaraamahoo aw naqaram. Nee na saa yoo xam nit jóg na di jébbalu ji, maanaam di wuti sëriñ weesu ko fi, loolu da koy naqari lool, day jàpp ne kenn waru ko woon a weesu, ci moom rek lañ war a yam. Tabban yéem naa toskare loxoo ñeel ko, fa innahu naka moom law xasada doon te jublu woon na salaaha amrihi yéwénu mbirum taalibe boobee faqat dong mujarradan mbir mu ñuy rafleel, maanaam muy moom kese, la sarraxoo kon bégloo ko xusuluhu amam nga xay fu xasada fu mën di jublu, wala yu baali te yu faale birtixaalihi ci laxasam abadan mukk. Nee na ku mel nii xamal ne bakkanam ak àddunaam moo ko jiital, nde bu fekkoon ne taalibe boobee moom sëriñ bi bëggalu ko lu may pajug aajo ak bu defaru, kon fu taalibe bi amee ak defaru ak pajug aajo rek mu neex ko. Waaye li tax nag mu ne moom waris ci moom la war a neex, waru ko woon weesu jàll ci keneen. Waaw, nga xam ne daa bëgg kuy jóg ñëw ci moom, te ku ñëw ci moom doo ko weesu jàll ci keneen, loolu war na ne kon léegi bakkanam ak addunaam bànneexam moo ko jiital, waaye bu fekkoon ne bëgg waaja defaru dong la, fu waaja defaroo rek xolam sedd ci. Fa kullu cheikhin bépp sëriñ hakasa bu demee ni hakasa bépp niki nii la, wala fa kullu cheikhin bépp sëriñ hakasa niki nii, fa innahu naka moom min saidil xotaami bokk na ci way rëbb pañetum àdduna, fatruk bàyyil sha'nahu mbiram. Nee na sëriñ boo xam nii rek la demee, say boo weesu ko fi booy wuti ab sëriñ xamal ne kon kooku àdduna lay wut. Wa kul man képp koo xam ne raayta gis nga ko, téere yëpp dañoo maase ci def yestaaloo, waaye yestalii mooy naxwu bi, waaye nag téere yëpp loolu lañ maase, xamuñu lu tax. Wa kul man képp koo xam ne raayta gis nga ko yestalii muy sàkkoo kawe alxabida jaami Yàlla yi minal masaayix yi sëriñ si, fa daxu bàyyi ko yaa muridan yow ab taalibe. Fa inna fadlallahi naka ngëneelal Yàlla laysa muxtasaran du lu ñu gàttal, yu'tihi dana ko jox man yashaa'uhu ku ko soob minal bashari ci mbindeef yi. Nee na ko gis sëriñ si mu wax ne man dong waaye kenn du wuti keneen, man rek la ñu wuti Yàlla, waaye gisuma weesu jëm ci feneen, buñ ko defee mu naqari ko ni ñu waxe, nga xamul ne kooka leneen nekk ci moom lu bokkut Yàlla, kooku say ba bàyyi ko fa te seeti keneen, ndax ngëneelu Yàlla yaatu na, boo ko weesoo wuti keneen xëy nga taseeg ku mat moom. Walil xasoodi ñeel na ab añaanaa kon masalun aw lépp xadi te daa woo xam ne jub na. Xaaloo wax nañu ne alxasoodu ab añaanaa kon, maanaam alxasoodu waaju añaan laa yasoodu du sang ahadan kenn. Kayfa yasoodu naka lay sange, wa huwa te mbir moom moom fil asmaani ci diirub jamono yi yuhibbu dana sopp salba ni'matil ixwaani rekki xéewalu mbokk ya. Nee na aw nit ku añaan wax nañ ca loo xam ne mooy lu wér, mooy nee nañ ku añaan doo ko fekk mu sang kenn, maanaam mu féete kaw kenn, ndax ndegam moom saa yu nekk xéewal gi Yàlla xéewali ay mbokki jaamam la bëgg Yàlla dindi ko, bëgg ne moom rek war a am xéewal kenn du ko am. Ne loolu mooy tax Yàlla faye ko loolu moom it du féete kaw kenn mukk. Wa ba'duhum leen nit ñoom taraaxu danga ko gis daa taxamu min mu boroomu kaalawu mu taw yu jar si te aji ndëppal bopp ba. Ab taaju ndëpp mooy mbaxanam buur yi daan sol, waaye ba tey ñi ci kilifa yi danañ sol mbaxana yu ko nuru di ko waaje. Maxat tala suñu ànd ak suumu, suumu mooy muur seen gémmiñ. Tashabbuhan ngir nuru nurulu birru asaay ci kilifa ya as-saalihiina ña di way baax, man ña nga xam ne xamuhum seen yitte ridal jalil mooy ngërëmal aji màgg ja kulla hiinin ci bépp waxtu. Ne na nga gis koo xam ne wax ne ab sëriñ la, day kaalawu lool, sol mbaxana mu jekk ci kilifa, muur ba nga xam ne léegi gémmiñ gi sax du feeñ, kanam gi tuutee ci feeñ, mu def ko ngir nuru nurulu kilifa ya nga xam ne dañu ñoo xam ne yàlla dong leen ñor, yàlla dong leen yitteel. Su ko defee wa yadkuru te mu tudd allah yàlla kasiran lu bari bu lisaanin ci làmmiñ, wa qalbuhu te xolam àdduna su moo gën a tilim min kulli janaanin ci bépp xol. Wa yuzhiru te muy feeñal az-zuhda dëddu àdduna, wala meq si te jubluwut bi ci ca feeñal googee si waqtinaasil maali ndare rëbbu alal faltan tabix na nga yeewu. Nee na ku mel ni danga koy gis muy tudd yàlla lu bari lool ci làmmiñam te xol ba moom fàtte na ko ba setalu ko ca nam war a sete. Muy feeñal ne ku dëddu àdduna la te fekk na feeñal gi dëddu àdduna jublu ci lu may ñu ne woon bëggul àdduna ba def ko jox, loolu rek la ci jublu. Waaw, loolu da ci laabiré wane ne boo gisee ku mel noonu yow mu wutub sëriñ weesu ko, sëriñ bi mel ni itam da koy laabiré moom sëriñ bi rek ndax mu bàyyi melo woowee te jëm ci melo sëriñ dëgg-dëgg, xam ne jublu ca doyalal kenn mbaa xas kenn, waaye day wax rek laabiré sëriñ bi, laabiré dong bi jóg di wutub sëriñ. Waaye dax yi dana woote bax bu siyooxi lenn sëriñ si ni annahu naka moom laa yakulu du lekk azarxa mbay, wa yox fi te muy làq, làq mooy nëbbu sha'nahu mbiram, tashabbuhan ngir niru nirulu bi man ci ña nga xam ne yu jaahidoona danañu jihaaranteeg nufoosahum seeni bakkan, wa yaqsidoona te ñuy jublu allah yàlla. Wa annahu te naka moom law jaaxa doonte xiifoon na, wa nu xaalatu te mbir moom cox ba xaaliyatul aji wéet la laraamaxaa kon mu sàkku ko, utruk bàyyil xaalahoo mbiram. Wala seedri te du xam ne ànd ak la zarhi naka lekk mbay maxal malaa ànd ak mbooloo mi matxun aw tagg la laxoo ñeel ko fi sharxi ci yoon. Nee na mën ngaa gis sëriñ boo xam ne day wax ne du lekk dugub ndax bëgg a nuru kilifa yu mag ya nga xam ne daanaka lekk du faral aw ci seen gémmiñ, waaye ñoom ñooñee ñoom ñoomi nuru nurulu loolu daa wér ci ñoom, yàlla rek ñor leen, yàlla rek lañ jublu ca loola. Moom itam bu ci jublu woon yàlla kese rek mu baax, waaye lim ci bëgg rek muy aw tagg ñëpp xamee ko loolu rek, te bu doon moom dong ab cox sax bu ñu koo lekk tey def lii ci kanam mbooloo mi ndax bëgg ko tagg, waaw loolu rek moo ci aay. Moo tax mu ne te xamul ne moom lekk dugub dara nekku ci, ndegam li ngay lekk lu lew la rek dëgërlu ci ba mën a jaamu yàlla dara nekku ci. Looloo gënoon bañ koo lekk ngir bëgg aw tagg, ngir bëgg ñu wax ne nangam ak nangam ku mel nangam la, loolu jaru ko. Wa ba'duhum leen nit ñoom taraahu danga ko gis zamtinaahin mi boromuk terew min nadari niswaani ci xool jigéen ña, zaaqinaahin mbir mi boromu muraay, tashabbuhan ngiru niru nirulu bil xulamaay ci way xam ña, al awraxiina ña gën a sàmm, al aamiliina ña di way jëfe seen xam-xam, al xaashihiina ña di way ragal yàlla, al ahdaliina ña gën a maandu. Wa annahu te naka moom law laa xuyoonu naa si budul ko nag bëti nit ñi la raamahum na kon mu sàkku jigéen ñooñee bisi nañ ci njaaloo aw faasin ba ci aw semmiñ. Nee na nga gis koo xam ne te wax ne nitu yàlla la, ab sëriñ la, man naam sax ci saahir muy du nangoo xool jigéen, bañ ko waxal naa moom du xool jigéen, te fekk na loolu tagg weeg nit ñeeg murmur lu gaa yu baax yi rek a tax, waaye bu fekkoon ne moom moo yàlla dong la ak jigéen mën naa am sax mu sàkku kooko, jaral na ko njaaloo moom jaral na ko sax jël aw semmiñ rey ko bu naree bañ, waaye loolu lépp ba ci nit ñi tax rek mu feeñal ni du xool sax jigéen, loolu lépp ñàkk pas-pas bi rek bëgg daraja ba ji rek moom mooy li ko yàq. Waaye dax yi dana woote albaxdu ñenn ñi alwusoola àgg ci yàlla, taarika xibaadat mbir muy aji bàyyi ak jaamu, mën naa doon taarika mbir muy aji bàyyi xibaadat ak jaamu, xataa yasira ba mujj xaalikan di ajal ko. Waxarrahum te war na leen fii taaka ci loolee suul fahmi ñaawuk dégg, wa danasul xijaa ak tere am xel bi xëyril xilmi ci lul xam-xam. Wa fassaroo te ñu firee lafsal yaqiini baatub yaqiini bil yaqiini ci wóolu fi aaxiril xijri ci mujjug suratul xijri bila mawtin ci lul ak faatu yaxiinu goog dina teew.
Nee na am na ñoo xam ne ñu dem ba wax ne seen xol set na, àgg nañ ci Yàlla ak ci Yàlla boo xam ne mën nañoo bàyyi jëfi ndigal ak topp ak xëtt tere, mën nañoo bàyyi jëfi ndigal, mën nañoo bàyyi tere te du leen wàññi dara, ndax liñ soxla rek muy xol bu set àgg ci Yàlla, ñoom def nañ ko. Mu ne waaye loolu ak dégg gu ñàkk mat ak xel mu tilim moo leen ko teg, ndax ba suñ borom ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiinu, al yaqiinu jooji al mawtu dee lay firi. Ñoom nañu firee ko al yaqiin ji firi loolu rek, nga xam ne buñu demee ba am yaqiin, te yaqiin ga sax mën naa bañ a wóoru, ñoom ñoo ko yaakaar rek ñu daal di taxaw mel ne ku dematut, loolu lépp ak waru la. In lam tulaaqi ndéem tasiwulaak muslihan aji defar ju wér wér, fal tak tafi kon na nga doyloo bi maa ci la nga xam ne nas sa yaxal na bii ci moom xiyaaru salafi tànnee fi dawal ba. Foofu moom loolee shariihatu nabi mooy yoonu yoonante ba al Mustafa ba di buñ tànn, salla yal na dool tedd nga musalliman mbir mi aji dolli wóolu alayhi ci moom zul wafaay borom matali kolore gi te mooy Yàlla. Wala takun te bul nekk mu farritan di aji sàggan aw mufritan wala nga aji ëppal, ba li fi nekk istaqim na nga jub fii sunnatin ci sunna wa aqsitan te nga maandu mooy te nga digg doomu. Fa axbaroo xibaar nañu bi annal istiqaamata ci naka jub mooy ci naka sax ci sunna nihaayatu salaahi mooy dayob mbaax wal karaamati ak karaama. Nee na bu fekkee jamono yu gisoo ci sëriñ bu mat bu la mën a defar awal la ci yoonu Yàlla, kon na ngay seet li nit ñu baax ñu bind ne nii la ñu wute Yàlla nga jàpp ca loola, ndax nee na nit ñu baax ñoom lañ bind rek shariha ba set wecc bu dara raxut la. Waaw, ko defee nag nga jàpp ca te bañ a ëppal bañ a yeesal, ba yoonu lu ëpp suut danga ko yenni ko, yeesal gi itam loolu ëpp naa def, ndax kon bootul doo àgg. Ngay fexe ba li ngay def di sunna te nga diggu doomu ca yem fa war a yem, yan loo àttan rek. Waaw, su ko defee nee na danga àgg bu soobee Yàlla, ndax nee nañu sax ci sunna te bañ ko wàcc mooy ak mbaax dëgg-dëgg, mooy karaama dëgg-dëgg. Waaw, waaye ñu waxoon léegi karaamatul wali an la yasiya fi zahirin wa batinin in husiya, waxi sëñ bi la ne karaama wali mooy mu bañ a mooy rek, lu waay mooy mooy moom du mooy, sax ci sunna rek, loolu mooy karaama gi gën a rëy, loolu mooy mbaax gi gën a mat. Wala takun te bul nekk multafitan di aji geestu li kulli man ñeel képp koo xam ne ra'aytahu gis nga ko yushbihu muy nuru cheikhan ab sëriñ fi zamani ci jamono. Jamono ñu doon taalife lii nee na ñu nuru ay sëriñ yu mat te doonuñu ko dafa bari, kon nag bul def koo gis muy nuru sëriñ rek nga daal di jàppandi ci moom defe ne mën na laa teete ci yoonu Yàlla. Fa laysa kullu ma déet lépp loo xam ne taraa danga ko gis mu daw waran muy lu ñu wëndeel, maanaam muy lu kuppandal rek, kaakan muy aw miskit mbaa muy aw bonbon. Walaysa kullu daw in te déet gépp leer xamaran muy weer. Nee na du rek lu nuru dara doon ko, dara mën naa kuppandal nuru aw miskit mbaa aw bonbon te doonu ko. Ak leer itam mën nga koo séen te du ak te du doon leeru weer, maanaam nuru dara taxu koo doon. Kallaa déedéet wala kallaa uy, walaysa kullu maa in te déet mépp ndox salsabilan muy ndoxum salsabil, maanaam muy bëtub àjjana. Nee na du ndox mu nekk rek doon ndoxum salsabil, mooy du rek ku nuru ab sëriñ daal di koy doon. Salsabil bëtub àjjana, bët ci bëti àjjana yi, bëti ndox yi àjjana yi. Walaysa shuhudun déet xëbbulem misla saabin muy kem saab. Saab day lu wex xat, des na ko xettar waaye xëy na doonul xettar waaye daa wex. Yaa nabi lan yow aji xellu. Nee na xam nga ne lem aw xëbbam nim neexee wuute naag saab xettar wala boog lu wex loolu le. Lu nuru dara taxu koo doon rek ba tey moom lay wax. Walay sa kullu ma déet lépp loo xam ne naa in aji leer la fi layli ci guddi naaran muy aw sawara bi xawoo nekk na ci moom istilaawu man jaaru koo xam ne yu saafiru dana tukki. Nee na du ne loo seen muy xooy ci guddi gi mu doon sawara woo xam ne boo waaxoo mën caa tibb jaaroo, déedéet, baraana luy xuuy nuru sawara te doonu ko. Waaw, loolu lépp dafa wax ne rek jamono yi doon taalife mbir mi daa jaxasoo, ñu nuru ay sëriñ yu mat mën a àggale bari te ñi ko ci mat néew, mu bëgg rek laawire la yow mi wut koo àndal ci yoonu Yàlla nga fexe ba booy wut rek wut ku mat. Waxtabir na nga nattu ar rijaala góor ña xabla suxbatin ci njëkk àndandoo.
Ci njëkk ak àndaale wala tusaaxib te bul àndoon teeg xumran ab dof aw daa raxbatin wala boroomu xemim àdduna. Nee na góor ñi ko ci bëgg a àndal ngir Yàlla nanga ko seetlu njëkk ba gis muy góor gu mat, waaye koo xam ne ab dof la mbaa koo xam ne dafa nekk ku bëgg àdduna, nee na ñooñu muñ ci ànd ak kenn. Faru ba mastaqbaxta baraana ngay ñaawlu sha'nal xab ji mbirum ab jaam wa innahu te mbir moom naka moom xat xaasa làq na kulla majdin bépp tedd nga. Nee na xëy na nit nga defee ne amut solo di ñaawlu mbiram, fekk na moom lépp lu baax rek ëmb na ko, lépp lu baax nga ca moom. Laa tas dari bul xeeb alxabde jaam ba li xubxil malwasi ngir ñaawuk col ga, maxa taxaddurin ànd ak ay gëgëstal. Gëgëstal mooy lu mel ne ñaaw yaram wi def ay tund ki xur ndax dund gu naqari bu mu dund naqari dund xëy na moo ko jàpp ba yaram wi def noonu. Wa kufri danasi ak bari ab tir. Nee na nit la mu sol ñaaw yaram wa itam ñaaw mu tilim boole ci, bul defeen loolu tax na koo ñàkk solo. Idi ngir rubba zi taxaddudin baraana boroomi gëgëstal xadimtala amu fees, maanaam xadimtala fees na nuuran ci leer wa sirran ak ci mbóot min ilaahin tukkee ci ab buur xat xalaa boo xam ne kawe na. Nee na nit mën naa ñaaw yaram naqaree xool ni col ga boole ci ñaaw sax dem xëy na lee mu wóor ne kon amut solo, waaye fekk na ku am solo la ci baatin, dafa fees ak leer Yàlla ak secret Yàlla boo demee. Waru ba xab din baraana ab jaam xadd xalaa kawe na xindal xuyooni fa bëti nit ñi ka annahoo daanaka moom xut bu raxaa muy kuuru gën ga xay su yóbbu yénu fu mu fi feeñe wasiituhoo te dara jaam in tashara tasaaroona fil buldaani ci réew yi waxoo te moom kal xir di mu ngi mel ne ki golo la dar raxmaani fa aji yërëme ji. Nee na nit mën naa rafet zahir lool, boo ko gisee defe ne ñëpp ngi ci suufam moo féete kaw ñëpp, darajaam ak turam dem fu ne, te fekk na nee na tekkiwul dara fa Yàlla, wa day ma nga tekkee di fa Yàlla ne golo. Moo tax zahir bokkut ak baatin. Loolu lépp da ko waxoon rek ngir labiré ci wàllu sëriñ sam jamonoon teeloon. Ko defee rek koo ci àndal seetlu ko ba mat man laa teete nga door a ànd ak moom, bañ caa doyloo rek ci zahir sa ak tur. Fal nan sarif nanu walbatikuwaat li adabin jëm ci teggin xadin tashara boo xam ne tasaaroona aydan ba tey. Ne ndegam bunt bi nu nekkoon mooy buntu teggin ak ngëneel te mooy jeexal téere bi, mu nekkoon nan delluwaat ci mbirum teggin yi doon wax te muy teggin yu tasaaroo yu bari. Wa minhu bokk na ci teggin al ihtimaamu yittewoo bi suwari ca saar ya. Nee na yittewoo saari alquran yi bokk na lool ci teggin yi. Wa misluha seenum kem la ayaatuhu laayam ya laayi alquran yi al mufaddalatu ya di ñu gënal. Wa kullu zikrin ak wépp tur Yàlla jaamihin wuy aji boole aw yiw faltanqi la na nga xellu. Nee na bu ma nee saar yi xamal ne yenn laay yi ci la, am na ci laay yoo xam ne ci alquran dañ ciy wax ay ngëneel ak yeneen xeet yi tudd Yàlla yi nga xam ne ëmb na yiw rek yépp. Nee na yittewoo ko baax na lool, teggin la ngëneel la. Laa si yama rawante naag yaa xillu yow xarit bi in baaxa ndem xat na alxumaru dund ga wal waxtu ak waxtu wa fab taxil na nga toroxlu wa jaanib te nga teet maa lépp loo xam ne yaduru lay lor. Nee na rawante na jamono ji nga xam ne dund gi dafa xat, waxtu itam ñàkk lool, kenn ku nekk lam amee ci soxla moos ay waxtoom xajowul xaaj ba daanaka. Mu ne kon jamono yi mel noonu na nga xam ne dund gi day gàtt te waxtu wi xat ci nit ki, war naa fonk loolu yenn Alxuraan yëpp ak tur Yàlla yëpp la war a fonk, waaye rawante ne yenn saar yi ak yenn laay yi nga xam ne dañ ko ciy waxal ay ngëneel yu bare bari yoo xam ne yomb naa jëfandikoo te bari ngëneel, yooyu na ko fonk bu baax saa yu nekk. Mu daal di tàmbali nag benn benn. Mu sóoratul mulki, sóoratul mulki bi kulli laylin ci gépp guddi tax yi da nga fegal alfata cam sa fil xabri ci bàmmeel kulla xawlin mépp tiit. Nee na fexe ba bala ngaa tëdd jàng sóoratul mulki dana tax boo duggee ci bàmmeel doo fa taseeg men tiit. Wa kullu man képp koo xam ne asbata saxal na rakxatay ni ñaari rakka wax dana xisha gannaaw gee bis suuratay ni ci yaari saar ya tey ni yile al mulki te mooy suratul mulki wa sajdati ak sajda fallaahu Yàlla xalaa kawe na yaxfiru dana jéggal fii xadin ci ëllëg laxoo ñeel ko maa faxala la mu defoon minal xataaya ci ay ñaawteef.
Su ma fax mu topp dana yëkkati laxoo ñeel ko darajatan daraja, wa yaktubu te muy bind laxoo ñeel ko baax du ci gannaaw xasanatan aw yiw bi kulli dambin ci bépp bàkkaar xat janaa boo xam ne tooñoon na ko. Fa xaasate mu làqe min huma ci yooyu yaari saar almasaya ngëneel ya wal munaa ak mébét ya. Nee na koo xam ne saxal na saa yu jullee gee ba noppi julli ñaari rakka yoo xam ne rakk bu njëkk ba da ciy jàng fatiha ak suuratu sajdati, rakkam ñaareel ba mu jàng ca